Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne jajaye.
Eumeu Sène a ngi noonu.
5 minutes la ñuy may.
Eumeu Sène a ngi noonu ak Général TV.
Après mu ñëw bëri
Dëkk bi. Sama xarit doomu ndey, sama xarit benn bakkan. Kon tey ak lu ma waajur di supporté tamit aussi, du ma def lu dul ñëw ci bis bi.
Dëgg la waay.
Parce que Matar Ba mi fi nekk ministre des sports bi, sportif yëpp dañ ci gis seen bopp. Buy ko buggee sport, rawatina ba mu ñëwee daf gis nañ nu mu taxawee mbër yi bu ñu arène nationale ba pare, bépp sportif yaa ngi gis sa bopp ci ministère am, ku ko woo mu jël la. Kon tey li mu am suñu moom moo ko liggéey, moo tax ñëpp bëgg ko. Te ku ne xam ne maa ngi Matar Ba kenn leen du ñaar, kon bisam bi mënu ma ci ñàkk lu dem.
Dama la gis saa bu drapeau chef de l'État amee, muy Kaolack, muy Fatick, muy fu mu mën a doon, saa bu yëpp may gis Eumeu Sène en tant que champion.
Waa tey mënu ñàkk, pourtant tey mënu ñàkk mooy ñun lu ñu am lii moo ñu ko may. Dama am mbappat ba oos bëri drapeau chef de l'État jaar ci li traditionnel. Kon tey lu la may lii waruñu ko fàtte, war nañu koy bàyyi xel, war nañu ko dundal, di ko suuxat ko suñu rax yi ne suñu ginnaaw. Ñu mel ni saa bokkal ñu ngi ñëw, ñoom doy Tyson 2 Sané, xam nga ku lim da ngay juum.
Chérif ak Khada Fall.
Yeneen champion yi tam yi ci ginnaaw di ñëw, kon tamit ñu ñoo la war a mën a.
Chérif ak Khada Fall moom la ñuy demandé.
Ba tey En direct Général TV, Eumeu Sène a ngi noonu, ñu jël ko interview.
Ak El Hadj Mbaye Diaw.
Ci sa combat ak Bombardier, tey ñuy xaar beneen combat sa diggante ak Tapha Tine, ñu gis tey.
Mbaye Diallo soxla nañ ko fii léegi.
Waa lu jot yomb.
Mbaye Diallo bu plateau bi mu ñëw léegi Mbaye Diallo.
ay doomu lay Boole war ko tàkk tey boo gisee ñu def.
Chérif ak Khada Fall.
Te xam ne nii dañuy wane ne xale yi rek nii lambu sport la. Bu boole
Baye Ndiaga Diop ñu ngi koy jaajëfal bu baax di
ñoo bokk ndey ñoo bokk baay.
Waaye Sëñ Assane Fall ñu ngi koy jaajëfal bu baax di koy Babacar Gueye.
Yar la du lenn ay public national.